Te
Noppi, noppi.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee rek, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité. Waaye actualité bi nag mu doon actualité boo xamante ni yaakaar naa ni tey képp kuy artiste nekk ci milieu cinéma tey di nga bég ci li nga xamante ni moo di nouvelle bi nga xamante ni am nañu ko sànq ci mariage bi nga xamante ni nag dox na ci diggante ki nga xamante ni moo di Edu ak Fama Thioune. Sénégalais nag xàmmee leen, ràññee leen bu baax a baax a baax ci série boobu ñu nekk ca Infidèle, di ci jouer rôle bu am solo boo xamante ni nag xëy na bëri nañ ci ay soppe ak ay fans fii ci Sénégal. Ñoom ñaar nag ñoo di daal di dégg li nga xamante ni moo di alxayri, di bànneex nag goo xamante ni sénégalais yëpp ñaanal leen ci jàmm ak salaam, Yàlla defal leen li nga xamante ni nag moo di njaboot gu barkeel ci sëy gi. Waaye ginnaaw ñaan bi nga xamante ni nag sénégalais ñu ngi leen koy ñaanal sëy bi barkeel, mu doon loo xamante ni nag sénégalais yëpp kontaan nañ ci, di ñaanal Fama Thioune ak Edu ci mbégte gi nga xamante ni nag xëy na annoncé nañ ko, mu doon mbégte goo xamante ni Sénégal ku ne rek yéene leen ko, ndax it bégal bi nga xamante ne ñu ngi koy bégal sénégalais yi ci série Infidèle bi nga xamante ni seen complicité sénégalais yi dañu ko rafetlu lool. Dañu ko rafetlu lool. Waaye mariage bi nag doon na mariage surprise boo xamante ne ñu bëri foogee wuñu ko woon, kii di Fama Thioune ak ki nga xamante ni moo di Edu de la série Infidèle. Waaye nag ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax li nga xamante ni moo di sëy bi doon sëy yi nga xamante ni nag suñu borom takkee na ko ca aras, Yàlla may leen ci njaboot gu barkeel goo xamante ni dina njott li nga xamante ni nag moom la ñu mbébét ci sëy gi. Sénégalais yéene leen ko, mu doon loo xamante ni nag ab information la boo xamante ne xëy na wàccoon na ci biir milieu cinéma bi. Mbokk yi ñu àndoon fii ak Sénégal Buzz 221 di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.